Ñuy woowee les actions anthropiques, maanaam ginnaaw li nga xam ne moom moo di li nature bi di doxalee muy yàq parfois suuf si, am na ci loo xam ne nit ñi ci seen bopp ñoo koy def muy yàq suuf si. Ci loolu bokk na ci par exemple nga am sa tool, jël tracteur bi di retourner, di labourer sa tool, di retourner suuf si ba ni suuf si war a tegloo ak ni ca ferñeent yi war a toogee, ku ci nekk sa place dootu ko defati. Am na ci ñoo xam ni tamit dañuy dajale ñax yi, bu ñu waree bayaat dañuy dajale ñax mi lakk ko. Lakk boobu baaxul ci suuf si, parce que bu ñu ko lakkee, lakk-lakk boobu dafay yàq lu bëri ci composition suuf si. Am na tamit engrais bu bëri. Engrais bu bëri, nee nañ la tout excès est nuisible. Engrais bu bëri buy dem ci suuf si dafay yàq suuf si ba du mën a joxe rendement yi nga xamante ni war na ko mën a joxe. Waaye itam am na xorom soo xamante ni dañuy gis ni ci ay zones yu ci mel ni ay Fatick, Kaolack, dañuy exploiter foofu xorom, surtout zone Fatick bi. Léegi nag le fait que ñuy jëlee xorom bi ci géej gi di ko indi si tefes bi, di am fu ñu koy dajaleeg yooyu, suuf si, xorom si nu muy pénétrer ci suuf si day dem ba am yeneen, waaw, day dem, day law, day dem ba indi yeneen jeexital yoo xamante ni dafay yàq suuf soosu ba nu ñu ko war a jëfandikoo ci bay du ñu ko mën a jëfandikoo. Ñu ànd ci ak moom ba léegi, moom Alfred Coly Tine.
Tracteur buñ koy jëfandikoo ci suuf, maanaam dañ ko war a jëfandikoo pour suul genre dara ci biir suuf si. Maanaam tracteur sa gënoon na baax booy labourer sa suuf boobu am nga sa tos bu doy nga suul ko ci biir suuf si, wala nga am sa phosphate de Matam nga suulaale ko ci biir suuf si, wala nga am soulage bi ñu am nga suul ko, wala nga am sa desitu gàncax yoo xam ne da nga koy labourer suul ko ci biir suuf si. Mais sinon bu ñuy labourer ak tracteur suuf si sans nga suul dara, dina dem ba labour yooyu ngay def at bu nekk, donc day tax ba ndox mi, suuf si day nooy, ndox mi su ñëwee day gën a dugg di yóbbaale ferñeente yi, di yóbbaale sa salañ bu gën a sew bi. Donc daa nga dem ba finalement sa tool suuf su dijj rek nga fay am, du mën a téyeti ndox, day gaaw a wow, te li nga xam ne vraiment gàncax bi gënoon ko soxla pour mu nekk ay ferñeent, presque suuf si daf koy ñàkk. Te bi gën a am maanaa sax boo seetloo yàqu-yàqu yi mooy nit ñi bu ñuy ruuj di wàcc nawet bi, au lieu que ñu jël seen tracteur yi suul desitu gàncax yi, dañuy râteau tool yi ba ñu set, lakk ko. Donc loolu mënoon nekk tos sax ci biir suuf si, dañuy ñëw di ko lakkaat. Te bi ci gën a am solo beneen bi mooy aussi ni ñuy jëfandikoo engrais chimique bi. Su ñu la waxee hectare bi 150 kilos à l'hectare wala 200 kilos à l'hectare nga war a indi, da nga war a respecter li nga war a indi à l'hectare, loolu la ñuy wax dose. Mais yenn saa nit ñi duñu respecter dose. Beneen bi ñuy mën a ci yokk rek mooy bu ñu jëlee xorom si, mën nañu jël exemple boo xam ne kaaw Fatick, nga xam ne nit ñi dañuy ñëw di defar xorom pour ñu mën ko jaay, mën a am xaalis. Donc loolu nekk na loo xam ne aussi day tax ba xorom si di gën a dugg ci biir suuf yi. Donc nekk na loo xam ne war nañ ko gën a encadrer.
Donc voilà, ñu gis leeral yi nga xamante ne indil nañu ko ci yàqu-yàqu loolu le. Alors ci noonu ba léegi suñu desee ci wàllum suuf, Ndeye Khady, gis nañ ni que am na suuf nu muy bindoo dafay favoriser li nga xamante ne moom mooy inondation.
Waaw, parce que ba léegi rek dañuy gis ne li nga xam te ne mooy na liy woowee capacité d'infiltration. Xam nga ndox su wàccee ci suuf si, am na yoon yu mu war a jaar ngir mën a dem fekki ji nappe bi. Mais parfois nit ñi dinañu nekk di doxalee noo xamante ni maanaam di nga gis koo xam ne dafay jël gravat sëkkee ko fenn, gravat bi ànd ak ay ki plastique wala yeneen mbir yoo xamante ni day dem ba dëgëral suuf si. Bu ko defee ndox bi du infiltré wu ni mu war a infiltré woo. Am na tamit yenn suuf yoo xam ne dañoo bindoo noonu fees dell ak ban, ba li nga xam te ni moom mooy ndox mi du mën a dugg ci nu mu waree. Ñu dem ak moom ba léegi Alfred Coly Tine.
Waaw, wàllu inondation yi nag am na ñaari pàcc yoo xam ne mën naa ci wax. Mooy suñu jëlee rek inondation yi nga xam ne xam nañ ko côté Guédiawaye, Médina Gounass, mooy gox yoo xam ni normalement nit ñi waruñ ci woon dëkk, mais inondation yi bare nit ñi dañuy ñëw jël mbalit mi sëkk foo xam ni ndox mi dafa doon taax pour ñu mën cee dëkk. Léegi le fait que nag ñuy jël mbalit mu bare di ko sëkk, day tax ba suuf si, ndox mi su ñëwee ndox bi du mën a dugaat. Donc ndox mi day taax, te ndox mi su taayee aussi Maanaam day nekk genre waame boo xam ne day dem dugg ci biir kër yi di yokk inondation yi. Inondation yi seetlu nañ ko aussi, mën nañ ko gis ci tool yi, maanaam ci suuf soo xam ne salañ bu sew bi dafa bare, mooy solu dekk yi nga xam ni vraiment bare nañu limon, mais tos bi doyul. Donc tos bi su doyul rek, presque genre xeetu tool yooyu boo koy labourer, boo koy bay, ndox mi su baree day mel ni poto poto. Donc yooyu ñooy tax ba ndox mi su baree tuuti rek day gaaw a indi inondation. Te inondation su amee ci faro yi, muy tool yoo xam ni gàncax gi vraiment ñemul ndox bu bare, maanaam toolu gerte, toolu mboq, donc loolu mooy indi yàqu-yàqute. Te je pense que en 2024, 2025 gisoon nañu li nga xam ne ñu waxoon ci taw yu bare yi, ay inondation nga xam ne tool yi dañoo fees ak ndox, parce que suuf si su fekkee ni dafa bari lu ñu wax limon te defuñu ci tos bu doy, su tawee tuuti rek day mel ni poto poto, ndox mi du mën a dugaat, donc inondation la ñuy gën a am. Donc pour wax ne rek suuf si suñ ko defaree ba mu baax, mën na tax aussi ñu aar suñu faro yi ci wàllu inondation. Donc loo tax question bi nga posé am solo, suuf si nu mu bindoo ak nuñ koy toppatoo aussi mën na tax ñu gën a aar suñu tool yi ci wàllu lu ñu wax inondation, maanaam li nga xam ne ndox mi vraiment day ñëw di yàq faro yi.
Mi ngi noonu, Ndeye Khady, ba léegi dañuy yooyeel waxtaan bi ci li nga xamante ne moom mooy suuf yooyu noonu. Ginnaaw bu ñu nemmeekoo yàqu-yàqu lii ni am, est-ce que tey jii nii état bi ñu ngi jéem a def ay jéego pour trouver solution, ndaxte quand même suuf si su demee ba naax saay du baax ci ñun wi askan wi?
Ci noonu état taxawal na benn programme, ni nga ko waxee, taxawal na benn programme boo xamante ne mi ngi tudd programme santé des sols. Ci programme boobu nag dañuy dundalaat suuf si, régénérer yenn ferñeent yi nga xamante ne dafa ñàkk ci suuf si, muy programme bu yaatu yaatu. Ba léegi kon ñu ñëw ci faram-fàcceeg boobee programme.
Dem nañu ba ñu xam soo jëlee commune yi nga xam ne maanaam nit ñi dañ ciy yëngu ci wàllu mbay, presque 87 commune, gis nañu ni seen suuf si dafa néew doole ci wàllu lu ñuy wax phosphore, presque matul 5 ppm. Su ngeen jëlee tos, maanaam matière organique bi nga xam ni tos bi su nekkee ci biir suuf si, suuf si day gën a am doole, suuf si day gën a am capacité maanaam téye ndox mi ak ferñeente yi. Seetlu nañu ci suñu études yi, presque boo jëlee commune Sénégal yi, gox yi nga xam ni tos bi rek 100 boo jël matul sa 1%, matul benn, am na presque lu mat 56%, maanaam 100 yoo gis 56 yi presque dañoo suuf si dafa néew doole ci wàllu tos. Suñu jëlee par exemple ci suñu études yi, xool foroxaayu suuf si, maanaam acidité, boo xee maanaam foroxaayu suuf si mu ngi diggante 3 ba 5 ak 3. Donc yooyu nekk na loo xam ni suuf soosu foroxaay bi la, acidité bi la. Suñ ko jëlee rek ci commune rurale yi ñuy bay, presque 47 100 boo jël seen suuf si dafa xaw a am problème acidité. Donc loo tax ñu tëgg programme bu ñu wax chaulage, phosphatage, amendement organique. Mu nekk programme boo xam ni ministère de l'agriculture daf ko jël, mu def ko une priorité, parce que suñu defaree suuf si day tax ba gàncax boo ci mënta indi dina am quand même élément yu mu soxla, ferñeent yu mu soxla pour mu mën a màgg, am rendement. Bu ñu defaree suuf si aussi, bépp engrais boo ci mën a indi, gàncax gi dina ko mën a jëfandikoo, rendement yi mën a yokk. Loo tax programme boobu gouvernement bi dafa ñëw def chaulage, phosphatage, amendement organique.
Alors gouvernement bi indi nañ ci, ñu ngi ci indi ay jéego pour soppi doxalin boobule. Tey jii nii, Ndeye Khady, suñu waxee suuf, surtout ci kaw gi, ñu xam ni que baykat yi am nañ ci aussi wàll lool. Ñoom nan la ñuy lëkkaloowee ak gouvernement bi aujourd'hui ci li nga xamante ne moom mooy programme bi ñu teg nii?
Waaw Adja, ci programme santé des sols boobu, xam nañ ni baykat yi ñoom ñoo nekk à la base, parce que ñoom ñoo gën a jege suuf si, mën nañoo wax, parce que ñoom ñoo koy jëfandikoo di ci gis seen bopp.
Ba tax na nag am na ay subvention ñeel amendement organique ak itam yeneen ferñeent yoo xam te ne dañ leen koy jox, dimbale leen ci lu jëm ci wàllu engrais yeeg yooyu, ngir ñu gën a mën a amal seen liggéey te seen poche du ci fëq, comme on dit. Ci noonu ñu dem ci wàllu subvention yooyu.
Soo jëlee chaux bi, maanaam Terracalco bi baykat yi di wax ni Terracalco bi, c'est pour que ñu mën a corriger foroxaayu suuf si ba ferñeente yu fa nekk, gàncax gi mën ko jël. Chaux boobu, gouvernement bi daf ko jox baykat yi à 100 % gratuitement. Léegi boo jëlee phosphate bi, nga xam ne boo ko indee am na mucc ci suuf si, mais aussi day tax ba gàncax gi mën a màgg, nga mën a am rendement yu war. Phosphate boobu aussi, gouvernement bi daf koy jox baykat yi gratuitement. Léegi tos bi nga xam ne moom la ñu war a dooleelee suuf si, mooy lu ñuy wax matière organique amendement bi, presque saako bi lu muy jar, gouvernement bi day wax baykat bi 1000 francs nga indi, 200. Donc li des yépp, 100 boo jël, maanaam 83 yi, gouvernement bi moo koy fay. Donc baykat bi, presque pour nga am 50 kilos nga def ci sa tool, doo joxe sa lu mat 20. Donc loolu gouvernement bi def na jéego yu am solo ci wàllu subvention. Donc loo tax boo jëlee engrais organique solide bi, subvention gouvernement bi c'est presque 82,5 %. Nga ñëw nga jël amendement bi, subvention gouvernement bi c'est 83,3 %. Maanaam saak yi 200 nga koy jëndee ci formule yi. Formule yi nga xam dañu leen gën a dooleel, yooyu ñoo jar 300. Donc programme boobu am na solo parce que gouvernement bi bu ñu ko tegee, mu jox ko Institut national de pédologie. Institut national de pédologie day ànd ak baykat yi, ànd ak waa Direction de l'agriculture, ànd ak waa ANCAR, ànd ak DRDR yi, ànd ak aussi organisation kuréelu baykat yi, di def lu ñuy wax information, sensibilisation, mais aussi di leen gunge pour won leen ni nii produit bi ngeen jot, nii ngeen ko war a jëfandikoo. Mais li gën a am solo mooy institut bi daa am ay laboratoire yuy analyser suuf si, maanaam dañuy saytu suuf si ba ñu xam doole suuf si, ba ñu xam ne aussi suuf si, pour ñu defar ko, lii la ñu war a indi.
Donc mu nekk lu am solo lool, ñu gën a ñaaxaat baykat yi rek, ñoom aussi ñu jàpp si bu baax a baax, ndaxte tey je pense que suñu waxee suuf, wax mbay, ñoom ñoo ci gën a am sax yoon. Alors ñu leen di ñaax aussi ñu utiliser li nga xamante ne lu ci mel ni ay engrais en bio et autres, Ndeye Khady.
Waaw, mooy wàllum agroécologie, parce que moom moo nekk système boo xamante ni moom mooy gën di dundal suuf si, te itam li ngay jot ci produit moom moo gën a baax, moo gën a am njeexital yu baax ci sa wér-gi-yaram. Maanaam bañ di utiliser mbir yoo xam ne dafa am chimie, donte ni sax mënoo ko à 100 %, di nga ci laal tuuti rek. Mais gis nañu ci zone des Niayes bi ak fu ci mel ni Lendeng, foofu baykat yi ñu ngi tàmbali bu baax di activé wu ci wàllu agroécologie, nga xamante ni dafay tax tey ji boo wittee sa soble, mën nga toog 15 jours doo ko conserver fu kii, da nga koy bàyyi à l'air libre, du def dara. Mu nekk kon pratique yoo xamante ni dañ ciy ñaax baykat yi ñu koy gën di adopté. Ba léegi ñu ànd ci ak moom Alfred Koulitina.
Xeetu technique bi nga xam ni baykat yi koy jëfandikoo, maanaam du ñu jëfandikoo engrais chimique lu bare, mais surtout lu ñu jëfandikoo mooy amendement organique bi, mooy tos bi, ba ñu mën a defar suuf si. Aussi seen production yi ñu ciy am nekk production yoo xam ni presque day am qualité, du am indi jafe-jafe ci wér-gu-yaramu nit ñi. Te li ci gën a am solo mooy ñi nga xam ni dañu def agroécologie, di jëfandikoo tos, di defar seen suuf, ñu former leen, tàggat leen ni ñuy defaree compost, maanaam ni ñuy jëlee li nga xam ni moo jógee ci seen mbay yi, ay neefere yi ñuy jël, ñu jël jaxase ko, composté ko ba ñu am tos bu baax, delloo ko ci suuf si. Presque li tubaab wax économie circulaire la ñu nekk. Loolu nag tax na ba ñoom tos boobu ñuy jël di ko delloo ci suuf si, dañuy dooleel suuf si, dañuy yokk kàttanu suuf bi pour mu mën a jox gàncax gi lu mu soxla. Te meññeef yi ci jógee nekk na meññeef yoo xam ni yu mucc ayib la ci wér-gu-yaramu nit, te mën nañ ko denc lu yàgg ba nga xam ni bu ñu demee ci marché bi, à chaque fois ñoo xam ni meññeef bi soxla nañ ko ci marché bi, mën nañ ko produire, mën nañ ko denc ba prix yi jóg wala prix yi nekk prix yu baax ci ñoom.
Ñu mën ko jaay, yokk seen koom-koom, yokk seen économie. Mais li ci gën a am solo rek mooy engrais boo ko jëlee, nekk na loo xam ni boo ko indi rek da ngay indil gàncax gi ferñeent yu mu soxla. Te engrais boobu boo respecté wul, maanaam li gëstukat yi wax ni lii nga war a indi ci suuf si, boo ko deful nu mu waree, day gën a yàq suuf si. Te bu yàqee suuf si aussi, presque suuf si, mala yi ci waroon dund sax duñu mën a dund ci biir suuf si.
Donc voilà, mbokk xarit yi, ñoo ko déggandoo. Waaye ba léegi, Ndeye Khady, tey mën nañu xam ban impact lay am ci mbay mi tey, suuf si su demee ba yàqu, ban njeexital lay jur?
Waaw, xam nga ne nag suuf moom bu baaxul, mënoo cee xaar rendement bu baax. Te rendement bu baaxul itam, poosu ki nga xam te ni moom mooy baykat bi du ci gis boppam, ak ki war a jëfandikoo li mu bay tamit du ci gis boppam, kon réew mi du ci gis boppam. Loolee tam ñu ànd ci ak moom pour tëj ak Alfred Koulitina ba léegi, di directeur bu Institut national bu pédologie.
Suuf si bu yàqoo, maanaam baykat bi nga xam ni day jëfandikoo suuf si pour bëgg a yokk koom-koom ci njabootam, lu muy dépenser pour mën a am ay rendement yu baax, dépense am bi day yokk. Donc mooy impact boo xam ni njeexital bi mu da am impact économique. Beneen impact mooy suuf si su yàqoo, mën nga liggéey, bay lu bare ba sonn, mais finalement rendement yi nga daan séentu doo ko mën a am. Donc loolu mooy effort de travail. Nit ñi dañu liggéey ba sonn, mais coono bu ñuy daj du méngoo ak lu ñu mën a am ci wàllu koom-koom bu mën a dundal seen njaboot. Loo tax yàqu-yàqu suuf si non seulement am na impact économique, mais am na impact boo xam ni ci wàllu dépense, mais am na impact boo xam ni li ngay liggéey du tax ba nga mën a dundal sa njaboot. Te li ñu gën a seetlu moo ak changement climatique bi ak ni suuf si amatul doole, baykat yi dañoo dem ba ñu bare gisatuñu seen bopp ci mbay mi. Looloo tax ne actuellement li ñu gën a seetlu mooy exode rural bi. Maanaam boo seetloo jeunes yi, kenn bëggatul toog ci dëkku kaw yi parce que gisatuñu seen bopp ci mbay mi. Te loolu yëpp wax nañu changement climatique, mais suñu defaroon suuf si, vraiment gën a dooleel suuf si ba ñu gis ni rendement yi ñu ngi yokk parce que defaraat nañu suuf si ak programme santé des sols bu ñu wax. Donc programme boobu mën na tax ba suñu defaraatee suuf si, vraiment rendement yi commencé yokk, baykat yi ñu gis seen bopp ci wàllu koom-koom, dina mën a tax ba nit ñi ñu mën leen téye ci dëkku kaw yi.
Donc mu nekk lu am solo li nga xamante ne tey Ndeye Khady indiloon nañ ñu ko. Saa su nekk mu indi sujet boo xamante ne daanaka soo ko dégloo rek di nga ci am lu bëree bëri loo xamante ne di nga ko ci jàngat. Ndeye Khady, ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf Adja, di jaajëfal bu baax nag ki nga xam te ne moo di directeur kon bu Institut national bu pédologie, moom Alfred Koulitina mi nga xamante ni daal dina rek kon ubbil ñu ay buntam, waxtaan ak ñun ci nu mu gën a yaatoo ci lu jëm ci wàllu santé des sols au Sénégal. Waaye ñu ngi leen di jox rendez-vous ci nu mu gën a yaatoo comme ça su nekk ci ab document bu gën a yaatu, documentaire wala grand reportage bu ñu jagleel suufu Sénégal yi, ngir rek nit yi gën ko gën a jox gëdd, gën ko bàyyi xel, suuf si nga xam ne ci la ñuy dox.
Mi ngi noonu, mu nekk lu am solo lool, ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokkeek xarit yi, ndaxte loo xamante ne tey ñun ñëpp dañ ciy jëlee njëriñ, war nañ ko sàmm, war nañ ko aar bu baax a baax. Tey nag li lañ leen indi leen ci seen matinale sur.